Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Waly Diouf Bodiang, di ancien directeur général bu port autonome bu Dakar, daal dinay am akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di docteur Abdourahmane Diouf, di actuel ministre de l'Énergie et du Pétrole ci réewu Sénégal. Coo loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci kàddu yi nga xam ne kii di docteur Abdourahmane Diouf daal dina koy biral, daal di wax que ne bu njëkk ba, ginnaaw bañ tabbee woon kii di Ousmane Sonko mu daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ñoom dañ doon dox ci souverainisme, maanaam fexe ba réewu Sénégal daal di moom boppam. Waaye nag ne dañoo dem ba ci cappaandaw ga, ñu daal di nemmeeku que ne souverainisme du lenn lu dul populisme, te ne li ni mel deful woon lu dul daal di dàq ay partenaires ci réewu Sénégal. Ne loolee nag moom moo sabab actuellement gouvernement bi nga xam ne moom la kii di Al Lamine Lo di jiite, ñooñee dañuy bàyyi souverainisme ngir fexe ba partenaires yi dellu siwaat ci réewu Sénégal. Ginnaaw nag ba kii di docteur Abdourahmane Diouf biralee kàddu yooyee, si la ko kii di Waly Diouf Bodiang daal di tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf amul ku ko gën a mal honnête intellectuellement ci réewu Sénégal. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf, ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, ci campagne électorale yi, da doon prôné souverainisme comme ni ko waa parti bii di Pastef di daan prôné. Te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba ñu recalé woon candidature am, waa parti bii di Pastef daal di koy may place ngir mu daal di leen di jege. Nee nag kookee, ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di ñëw ci bopp réew mi, soog na daal di gis que ne ndekete yoo réew bu moomee boppam, ay partenaires financiers dañ koy daal di daw. Ne lu leer ba am moom mooy que ne illusion weesul akub africain boo xam ne day toog di xalaat ne lu war a développer Afrique day bàyyeekoo feneen fudut Afrique. Ne kuy xaar ay institutions internationales wala ngay xaar ay pays étrangers ngir ñu ñëw daal di développer sa réew, ne kooke ci illusion la daal di nekk. Te ne ñooñee ñoom ñoo sabab réew yu bëri yu daal di nekk ci Afrique mënuñoo développer wu. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne aku partenaire financier, bu fekkee ne da ngaa bëgg a daal di moom sa bopp te mu daal di bañ li ni mel, ne kookee du partenaire bu baax, jarul sax ngay jéem a ànd ak moom. Ginnaaw li ni mel, kii di Jean Michel Sène, directeur général bu ASER, ginnaaw ba mu amandoo ay journal locaux yu bëri yu jugandoo daal di publier ay titre de presse, daal di wax que ne daa am trois procédures judiciaires yi nga xam ne dañ ko cee visé spécifiquement, kookee daal dina leen di weddi, daal dina andi akub démenti, daal di koy jëmale si li ni mel. Si coow loolee, ay journaux locaux dañoo daal di wax que ne kii di Jean Michel Sène, si ñett procédures judiciaires lañ ko daal di viser directement. Te ñoom ne bu ci daal di jiitu moom mooy bi nga xam ne moom la entreprise espagnole bi ñu dippee AEPAO EPC daal di jëlee akub plainte, daal di koy teg ci ndoddu entreprise sénégalaise bi ñu dippee AEPAO Sénégal, te kii di Seydou Kane di ko daal di jiite. Ñoom ne ñaareelu procédure judiciaire bi moom mooy bu ñuy saytoo akub contrat boo xam ne dafa daal di toll ci 900 millions et quelques, presque 1 milliard de francs CFA, te kii di Jean Michel Sène signé woon ko foofee ca biir ASER. Waaye tamit ñoom ne ñetteelu procédure judiciaire bi moom mooy bi nga xam ne akub plainte la boo xam ne Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di déposé ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di lijjanti lu ci lu tolloog 37 milliards yi nga xam ne dafa réer foofee ca ASER. Te journaux locaux yooyu yëpp benn kàddu lañ biraloon, te moom mooy que ne ci dossier judiciaire yooyee directement kuñ fa daal di visé du kenn ku dul Jean Michel Sène. Ki di Jean Michel Sène nag génn daal di xamal Sénégalais yi que ne ci dossier judiciaire yooyee amul benn nit bu spécifique bi nga xam ne moom lañ ci daal di visé. Ne nu ñuy enquêté daal di koy jëmale ci jëmmam, noonu la ñuy enquêté daal di koy jëmale ci jëmm kii di Thierno Alassane Sall, daal di enquêté daal di koy jëmale ci jëmm DG bi nga xam ne moom la daal di wuutu ca ASER, daal di koy enquêté jëmale ko ci jëmm kii di Xeese, di enquêté daal di koy jëmale ci jëmm kii di Seydou Kane. Donc ne képp kuñ tudd ci dossier ASER bi, ne dinañ la oo daal di amal ay enquête daal di koy jëmale sa patrimoine. Ne moom ci wàllu boppam ñoo ngi saytu ay patrimoine am, di xool moomeelam ci réewu Sénégal. Waaye ne moo ngi dalal képp koo xam ne yaag moom ay farandoo ngeen, ndax ne moom xaalis bu lew lay jëfandikoo. Donc ne si lu tolloog 0 franc boo xam ne xaalis bu lewut la, kenn du ko daal di fekk ci patrimoine am. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne kon journaux locaux yi xibaar yuñ daal di biral daal di wax que ne enquête bi spécifiquement ci moom lañ koy daal di amal, ne loolee xaajul bay dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba bu Pastef, di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu taxawee ngir daal di initier aku projet de loi ngir bépp maire bu transhumé mu daal di ñàkk mandaam.
Li ni mel daal dinay jur akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Samba Sall, di akub maire boo xam ne ci biir coalition Diomaye Président la daal di bokk. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Ba bu Pastef, ne akub maire boo xam ne population bi dañ laa daal di fal ci akub bannière parti politique, ñu dem ba ci cappaandaw ga nga daal di jël li ni mel daal di koy jaay, daal di transhumé, ne ci saa si boo transhumé nga war a daal di ñàkk sa mandat boobee. Nee nag li ni mel daal dinañuy am exemple bi ci réewu Sénégal ci constitution bi, ndax ne boo demee ci article 60, akub député bu fekkee ne dañ koo daal di fal, bu demee ba ci biir mu daal di changer parti politique, ne waa parti politique boobee mun nañoo daal di récupérer mandat wu député bi nga xam ne moom la amoon biir Assemblée nationale. Te ne li ni mel moom moo sabab mu bëgg tamit ñu daal di voter akub loi biir Assemblée nationale si bi nga xam ne bépp maire bu demee daal di transhumé, daal di bàyyi parti politique am, ci saa si mu daal di ñàkk mandat. Ginnaaw nag ba Amadou Ba biralee kàddu yooyee, si la ko kii di Samba Sall daal di tontoo. Kii di Samba Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne bu la benn population wu benn gox tànnee daal di leen di def seen maire, ne ci saa si nekkatoo nit koo xam ne aku parti politique moom moo la moom, ne ñu la votel ak ñu la votelul yépp, yow yaay nekk seen njiit comme président de la République buñ daal di tabb ci bopp réew mi. Nee nag bu fekkee ne dañ laa daal di tabb ci akub gox, nga dem ba daal di gis que ne c'est parti politique ni ñuy doxee ak gox bi nu mu war a doxee bokkuñu, ne am nga sañ-sañu daal di bàyyi foofee sa parti politique naka fa ñuq ba noppi daal di dox ci intérêt wu li nga xam ne moom mooy suqali sa gox. Ne moom lu mu daal di jàppee akub maire bu daal di war population moom mooy maire boo xam ne ginnaaw bañ ko dénkee mandaam suqaliwul goxam. Donc ne loi boobee Amadou Ba bu ko dugal biir Assemblée nationale, bu ko fa dugalee injustice la rek, waaye ne loolee répondrul ci critère maire boo xam ne fidèle na wala infidèle na daal di koy jëmale ci mandat buñ ko daal di dénk. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibou Diouf di akub journaliste chroniqueur biral na ay kàddu ngaañ daal di koy jëmale ci kii di Ousmane Sonko ak bilan bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di amal ci 2 at yi nga xam ne moom moo nekkoon premier ministre ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibou Diouf, ne waa parti bii di Pastef ci point bi nga xam ne moom lañ nekkoon ginnaaw bañ leen tabee woon ci bopp réew mi, ba tey ci point boobee lañ daal di nekk, ndax ne ñooñee ginnaaw bañ leen tabee woon dañ doon wax Sénégalais yi lan mooy seen tolof tolof ngir ñu daal di koy saafara. Te ne ba tey waa parti bii di Pastef lenn rek la ñuy daal di laajte, te moom mooy tolof tolofu askan bi nga xam ne moom la ñu war a daal di saafara. Ne loolee lu muy daal di tekki moom mooy que ne ñooñee 2 at yi nga xam ne moom lañ nekkoon ci bopp réew mi amaluñ benn jéego daal di koy jëmale ci tolof tolof yi nga xam ne moom la population bi di daal di dund. Ne ñoo xam ne mënuñoo bind sax akub projet de loi, te tamit mënuñoo jaar ci benn dossier judiciaire daal di jàppale ñoo xam ne ñoom ñoo fi doon amal ñaawteef, ne du ñooñee ñoom ñooy changer réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef daal di nañuy échoué ci kaw ba ci suuf ci lu leen Sénégalais yi wóolu woon daal di leen di dénk réew mi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne erreur boobee Sénégalais yi dootuñ ko amalaat. Te ne waa parti bii di Pastef benn argument moom moo leen dese si la ñuy daal di ngooy, te moom mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ ko tabbee ba mu daal di nekk président de la République, actuellement da leen a daal di trahir, te ne loolee xaajul bay dëppoog lu am. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.